Muy Ada Fass, boo xoolee combat boobu tam bëri na coow, bëri na tension le 19.
Muy combat bu neex, combat bu nga xam ne dama leen doon wax ni leen demande sociale la woon. Ba may bëree ak Zos, dama leen ne trois combats moo ma dese ba bëree royal, combat royal.
Waaw, waxoon nga ko de.
Trois combats yi, Zos la woon, Lac Rose la woon, Ada Fass la woon. Te incha Allah ci kàttanu décembre, kàttanu Yàlla, décembre incha Allah bëgg naa bëre ak Modou Lo.
Combat royal.
Combat royal. Te jaadu na nag sama njaago jamaa bi. Comme or bi gars yi dañ ko xëccoog man, léegi njaago yi dañoo bare ci làmb ji. Léegi njaago yi dañ jël or bi. Man ma jël jamaa bi.
Ah, bu bees bi ngay indi mooy jamaa.
Voilà, sama njaago jamaa bi nag il faut mu dem nag daan Aada, dem bëre ak Modou Lo, nekk roi des arènes. Loolu la lay xaar ci moom.
Mais Alioune Gueye, à chaque fois dañuy gis ngay waxee gëm-gëm. Alioune Gueye, des fois nit ñi naan Alioune Gueye def mystique, des fois nit ñi naan Alioune Gueye ci lan la teg, ci lan la sukkandiku. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, parce que nag xam nga nag làmb, Yàlla daf ma si dimbali, Gaston Mbengue daf ma ci tette. Grand bi ma koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla teeru, teral ko àjjana fa mu nekk, Yàlla na firdawsi nekk këram. 2005 ba tey maa nga ànd ak moom. Donc li ñu naan ku war ñay warati ñay, leneen loo war day tuut sa bët.
Te dara ñaawul.
Donc làmb nag xaw naa ci am vécu tuuti. Après Yàlla dimbali nag ma am poulain bi nga xam ne maa ko yaral sama bopp. Cuuj ba seq. Xam nga kooku day da nga koy xam. Paa bu mu seqi da ngay xam kii mooy kan. Xam naa lu mu mën ci làmb, xam naa lu mu tële ci làmb. Tey bu dugg see ci géew bi, mën nga ko mag si ay at, mais ku mu duggal ci biir géew bi, non, moom mooy diriger. Xam naa loolu ci moom.
Loo def ci moom la.
Ada Fass sànq daf maa fekk fële ci Buzz, mu ñëw nuyu ma, peese ma, ni ma bu ma leen jàppee. Ma ne ko: "Ada, loxo bii ngay peese, loxo bu njaago bee ko gën a diis junni yoon."
Yaa ko wax loolu, Alioune Gueye?
Ne ko loxo njaago bee ko gën a diis junni yoon. Ada nag, xam nga yow yaay Ronaldo, mais man maay Messi. Xam nga ñoom ñaar nag, muy Ada di Liss, ku leen bañ rek làmb nga bañ. Parce que li nga bëgg ci làmb rek, ñoom ñaar loolu lañ lay indil.
Loolu am na.
Mais nag Yàlla dafa def Liss dafa am li nga xam ne plus la ci làmb. Mbër mi day mën a bëre, du mën a xeex. Mbër mi day mën a xeex, du mën a bëre. Mais ñun nag Yàlla cërale nañu yooyu yëpp lañ boole, takk ko denc. Loo ñu indi rek loolu la. Ñun xam nañu Aada lu mu ñu indi lan la. Arbitre bu sifflé, waa Fass li ñu koy wax mooy melal na ko koy xeexloo ba muy xeex nga wàcc. Ñun xam nañu suñuy tànk la jëm. Bu fa ñëwee nag, maa ngi lay prévenir, uppercut bi ngay jël dina la wàccee. Lu leer laa lay wax. Bu la waa Fass digal loolu mukk ba ngay da ngay dal tànk xale bis boo ko dalee li lay dal. Dama la bëgg nag, moom moo tax ma wax la loolu.
Maanaam bu duggee ci tànk rek foog mu jël uppercut, te bu jëlee uppercut.
Non, day wàcc. Loolu moom bu ko jëlee rek musiba am.
Mais Alioune Gueye, Ada bëgg na combat bi.
Waaw, mais c'est normal parce que ñoom ñaar ay xale lañ. Te Modou nag moom moo jafel suñu combat. Modou moo ni xale bi gën a méritant damay bëre ak yow. Nga roi des arènes, Modou ñëpp xam nañ du waxantu.
Kon combat boobu moom dafay takk seen bakkan.
Donc tey Voilà, léegi nag moo tax combat bi teg jeexal la. Te boobu gis nga gëj naa ñëw sax làmb. Parce que làmb ji déjà tey jar nañu mbubb ak tubéy la si ñun. Lépp lu ñu waroon pare nañ. Combat bu doon suba suba pare nañ. Suñu masaan ñëw da ngay dégg ni Liss daa naa ni doom Liss nii nangam, Liss nangam,
yu nekk ngay dégg waaye shooting bi, ah, shooting bi mu génne barki dem.
Loolu ngay dégg. Mais dama leen di wax, tamal wax toujours benn affaire, que ni ñun Liss il est entouré par des professionnels. Étape bu nekk ak si liggéeyam. Lu si nekk rek bañ fiy toll di fa liggéey. Mais le 19 bu ñu egsee, di ngeen ni mbër ma ñu gisoon ak gi ñu gisoon du benn. Toujours seen discours day changé. Wax naa leen ko, nee naa leen lépp lu sëriñ bu bëgg juum rek duggal sama làmb. Sama làmb loo ci wax rek da ngay juum.
Nga ne sëriñ bi bëgg a juum.
Sëriñ bi bëgg juum rek waxal samay làmb. Nee naa la sëriñ bu wax sama làmb rek da ngay juum. Li leen di jig si samay làmb mooy ñu noppi rek seetaan, parce que xam naa ki ma yor mooy kan, te ñeme nañ fi ñu jëm. Waaw, te yàggatul. Xale bi man ak moom dafa am benn pacte bu ñu signé, le pacte roi des arènes.
Tey loolu.
Te pacte boobu fa lañ jëm ci kattanu Yàlla. Te en décembre incha Allah, ah, danañ ko dégg de.
Ci kaw.
Zarko nag moom mi ngi may menacé.
Waaw, loolu de moom a ci jaaxal.
Sànq sànq moom it ci takk gi mi ngi may menacé. Nee naa ko bàyyil ba mu bëreeg roi des arènes. Su ma daanee roi des arènes ba pare, yow may la chance nga ñëw combat royal, parce que comme mosoo bëgg a bëree combat royal, su ma paree ci Modou nga ñëw.
Jël la.
Waaw, maa ngi koy wax Zarko. Et puis ma koy wax nag, ma koy wax vrai sportif la Zarko. Tey ñuy féliciter Sa Thiès si victoire bu mu mag bi mu am, parce que c'était pas évident. Sa Thiès tey ba muy bëre, ku nekk ni day daanu, yàq nañu moralam fu ne. Moom mu am moom moral d'acier rek, ñëw am indi ngëm-ngëmam, xam ne moom combat bi combat am la, mooy daan. Pour walla rek tey Ngëm-ngëm fu mu àgg ci doomu aadama.
14 ans.
Ba mu ñëwee tey, Yàlla def ñu bëriwaat, lu mu waxoon mu ñu appliqué ko, daan ko. Mais Zarko wane fa fair play bi nga xam ne man toujours loolu dama koy gis si moom. Damay wax xale yi toujours lu bare nañ koy jàng si Zarko. Zarko lamb bu ñëwee, avant lamb ci non mooy gën a lakkale ci àdduna bi. Lu ne dina ko teg nit, mais bu lamb ji passé nga ni du woon kii mooy mbër mi. Bu daanee ak ñi daan ko lay male. Donc loolu moom xale yi ni ñuy jàng ci loolu ci moom, te amul temps. Zarko ñëpp lay bëree, te loolu lamb fa la toll. Ay du ma bëre kii maa ko raw, ay nangam nangam, ñëpp mën na bëre ak ñoom. Donc na ko ñëpp tàllalaat loxo bëre ak moom, te xam ne ki ko daan war na ko daan.
War na koo daan.
Ki ko daan moom seul moo fi daan moo daan Reug Reug.
Ay, jàmbaar la. Oh.
Moom seul moo fi ñëw daan fi Reug Reug.
Ouh, jàmbaar.
Donc ku daan kooku tey du gàcce si Zarko. Donc na ko gars yi jëlaat mu bëre ci combat am ak Bébé Diène. Déggoon naa ko. Xam naa ne combat boobu aussi combat bu extraordinaire lay doon.
Dina yeewuwaat de. Bébé Diène Zarko.
Waaw, def naa ne Bébé Diène Zarko moom, coow loolu moom dugalaat nañu si beneen coow.
Yii, waaw. Ayca, looy tàggatoo?
Waa xanaa di kontaan et puis di ñaanal Gaston Production suñu événement suba bi, Yàlla may ñu si réussite.
Amiin.
Muy c'est vrai que tey Reug Reug moo waroon bëre ak Ama Neex. Yàlla indi ni Reug Reug blessé na, ñu indi combat bi waroon nekk spécial, ñu indi leen ñu bëre le grand combat. Tey ñu nekk ay mbëru grand combat. Ama Neex tey amul mbër maanaam mbëru lébu bu ko gën palmarès sax, man gisuma ko. Parce que lépp lu bëgg ci mbër mi ngi ci Ama Neex. Ñaabu Ndaw nekk xale bi nga xam ne nag jeune montagne dafay yéeg, nekk xale bu gëm boppam bi nga xam ne bu jógee waa Géejawaay jóg. Donc suba damay wax amateur yi nañ teel a ñëw.
Waaw, surtout loolu,
Incha Allah 10 heures fu mu jotee ñun dinañ ubbi porte yi, Commencé jaay billet yi, nit ñi ñëw, ñu def benn fête bu neex, bëre ki war a daan daan, ki war a daanu daanu, ñu dem seeti leneen.
porte yi. Et la fête.
May sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag, di kontaan ci yow, di la yow jigéen bu mën góor laa lay woowee. Yàlla na la Yàlla sàmm.
Yow suma xarit nga. Ayca Kara, mu ngi noonu, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ah, gis nga li mu fi développé am na solo lool lool. Di waxaat tey rek ci face to face bi, surtout nga xamante ne mooy CNG, nañ ci jël seen matuwaay si face to face, surtout tey nañ ci jël seen matuwaay bu baax a baax a baax. Bu jaree sax ñaari mbëri fi ñu toog, ku nekk fa nga toog nga toog, ngeen waxante fa ay kàddu, ngeen sànni ay kàddu, ndax lépp rek ci defar làmb la. Làmb bu yàqoo tey ñun la yàqool, ndax làmb dafa bëri lu mu wun: jaaykatu caaf bi, jaaykatu gerte bi, jaaykatu ndox mi, jaaykatu crème bi, jaaykatu café bi, ba ci ñun presse bi. Tey ji boo xoolee làmb dafa yaatu, làmb dafa yaatu. Comme dañuy naan làmb amuñu bàjjan, nañ fexe di def loo xamante ne ñun dañuy moytu ñu ñuy sanctionné. Waaw, di ñaanal bi nga xamante ne mooy le Malick Ngom, ah, di ko ñaanal bu baax a baax, di wax ne fi mu ne nii ma nga Gàmbi. Gàmbi tam dafa mel ni ñoom ñu ngi fêté seen drapeau chef de l'État. Gis nga tey ji, gis nga ñun lañ gis ñu def ko mu rafet ba ñeneen dëkk di ñu toppandoo. Kon tey nañ góorgóorlu ci li nga xamante ne moom lañ yor, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Te fi mu nekk nii ku yokkul da ngaa wàññi, nañ yokk. Di wax tamit suba incha Allah di woo amateur yi bu baax a baax a baax ñu ñëw si suba ci journée Gaston Production bi. Ah, Makan Mbeng tam di ko ñaanal bis bi suba mu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin. Te Reug Reug nga gaaw ñëw début saison, nga ñëw bëri combat royal sa diggante ak Boy Niang. Bu ko defee fii neex et la fête continue.
Match bi tas.
Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp.
Jaajëf.